Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki julli di mbokki taalibe, yéen a ngi ànd ak Baye Yaatal TV fii ci Mbàkke Bawol, kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal nag, bu ñu leen ko waxee rek di ngeen seen xel dina dem ci lu bare bari, ndax Serigne Cheikh Fall borom ndigal, Serigne Cheikh Fall gaynde xel kom. Tey lii ñu gis tey muy orne yi ñu jàkkaarlool ak borom gaa yu salwise yu baax yooyu, ñi nga xam ne ñoo mën yu baax yi. Xaadim moom ku ko xam-xam ne dafa bëgg lu baax, moo tax itam gis nañu xam seeni métier ak ñu ko mën lool. Xaadim ñëw jël leen fi indi leen Mbàkke pour ñu defal ko, defal ci sëñ bi lu am solo. Ginnaaw ba loo amee, Xaadim moomu tey nag moom mooy ki nga xamante moo yëkkati woon 80 nag jox ko sëñ bi, yëkkati 8 gileem jox ko sëñ bi. Ñu ne ko Xaadim wax ñu addee ji, Xaadim ne addee ji ñu ma ko wax. Moom moo ñëwaat fii di def berne yu rëy yi. Xam naa si kanam tuuti di ngeen fi gis loo xam ne ni ay poulet de chair la, ay ginaar, ay xarak yooyu lakk yëpp ñu ngi fi tey dina ñëw. Lii rek daanaka lasma la. Kii tey mooy dessert bi moo nekk ni tey. Xam naa danañ yegg ci gars yi nga xam ne ñoo liggéey lii, ñu laaj leen ay kàddu, ñu baaxee ñu ko, ñoom ñooy ñan ak ku leen bëgg a jot fa mu doon ak seen liggéey bu mucc ay bi ñoom fu ñu ko jàngee. Maa ngi ñuy jàkkaarloog soxna Ayda ndeysaan, boo ko fekkee rek xam ne mën na yu neex. Seyna Mohamed a ngi nii, ki nga xam ne mooy ndeysaan, moom itam ànd naag moom. Ñu ngi jàkkaarloog champ moom itam ku néew wax lu, waaye koo xool xam ne ku mu defal bagage nga xam ne am na bagage. Kon nag bisimilah, ñu ngi jaajëfal ñëpp. Seyna Mohamed, na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi leen di siyaar baax a baax a baax. Dañoo ñëwoon fekk la fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall. Fekk leen fi yi ngeen def nii sax, xam naa ñun ñu tële nañ pour wax ko. Xam naa yaa ñu ko benn bennal ak ki la fi indi ak loo tax mu indi la.
Bismillah. Donc ñun ñu ngi nekk équipe bu Katoucha Traiteur, muy suñu yaay. Mu déplacé ñu ba fii pour ñu gérer li nga xamante ne mooy berndeel yi. Tey jii nag ñu ngi présenté ndékki li ci fajar. Sëñ bi ñëw na fi, macha Allah, barkeel affaire yi. Ci fajar mi ngi fekk ñu ngi ko defaral ay plat wu sucré, ay brioche, xam nga, ay petit four. Donc lépp ci biir ci xewal ci sucré mi ngi fi, ay cake, ay palmier. Donc lépp ngi ci biir, ay li ñu naan nopp pël, suñu mbokk pël yi liñ leen di tooñee. Donc tàndarma gaa ngi. Bu ñëwee ci li saf suukar yeeg yi saf xorom yeeg kaan yi, ñu ngi nii, di la ñuy wax poulet KFC. Donc moo nekk nii.
Poulet KFC, balaa nga jàll, leeral ma ko dëgg.
Poulet KFC, donc damay bàyyi ki nga xamante ni spécialité loolu la, mooy Jean. Moom lépp luy salé moom moo koy gérer. Ñu bàyyi ko mu expliquer ñu naka la defaree poulet KFC bi ak li nga xamante ne mooy brochette yi. Donc léeg-léeg ci des yëpp yu sedd yi moo nekk fële. Donc Jean, ñu bàyyi ko mu yeggali suñu kii bi.
Ah, dégg ngeen Seydina Mohamed lu mu wax. Xam naa nag ñoom ndeysaan danoo gore, kenn ku ne ak parti bi nga xam ne bi nga nekkee. Kon ne nag bon ñu ngi jëm ci champ. Ah, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Li ma gis xaw ma poulet lañ koy xaw ma, waaye lii ku jàkkaarloo moom rek xool ko rek day tax nga regg de.
Waaw, lépp rek sëñ bi rek moo ñu ko jaral ñu def ko. Waaw, poulet KFC daal mooy cuisse de poulet lañ jël. Waaw, ñu mariner ko ba mu baax, def ci assaisonnement yu baax. Après ñu def ko ci gaz bi, ñu muusal ko ba mu baax. Après buñ ko muusalee ba pare, waaw, dañ ko jël def farine ak nen. Après ñu jël pain bu ñu dëbb ba mu mokk. Léegi ndax dañ koy def ainsi de suite, dañuy jël farine bi ba pare, doog ci def nen bi, ko jël pain bi, mooy chapelure quoi ci français bi daal ñu naan ko chapelure. Après suñ ko defee ci lañ koy doog a saaf, mooy génnee poulet KFC bi nii. Léegi suñ ci paree, ñu daan ñëw ci brochette bi, brochette mixte bi. Brochette mixte bi daanaka dañ jël ginaar, après jël ci foie nag bi, ñu jël ko orné ko ak soble, dagg ko en carré. Waaw, moom moo nekk noonu. Après yeneen yi lii juste pour ndekki bi la rek. Waaye añ bi yeneen yi yëpp mu ngi ñëw, méchoui yi, ñoom gratin bi.
Waaw, Xaadim mi nga xamante ni daanaka ci Ahmadou Bamba lañ ko tuddee, mi ñu indiwaat leen fii, xam ne da ngeen a man seen yu baax, waaye ñu ngi koy jéggalu. Lii lépp rek ci xewal gi la. Sëñ Xaadim dafa tudd sëñ Xaadim, tàmm leen ne leen man li may berndelee sëñ Xaadimu Rasuul mi nga xamante tey moo dem fu kenn demuloon, def lu kenn defuloon, mi tàmm leen jëlee leen ba Ndakaaru ñu indi leen fii pour ngeen defal ko lii. Lan ban yëg ngeen ci am, lan ak yow loo may wax ci loolu?
Man daal contentement rek laa ci am. Puisque man première fois bi ma teg sama tànk ci Mbàkke, mu wax ñu ko, ñu am ci kontaan bu baax. Ñu ñëw ñu ne ah, ñii daal dañ ciy jàpp Xaadim, suñu Xaadim rek dañ ciy jàpp, defal ko ba mu baax. Lu ñu deful rek doyul ci nar a yokk ba mu baax. Sëñ bi moom daal bu mu fi ñëwee tey si moom gis na kontaan na. Xaadim depuis bu ñu ñëwee fi def mercredi ba léegi amul lu ñu ko deful, kontaan na.
Te ñun ñoo dañ ko xeeb sax, dañuy gën a yokk ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Waaw, fu ne yan kàddu ngay baaxee ñi nga xamante ni ñi leen di jël di leen indi Touba, di leen liggéeyal ci liggéeyu Serigne Touba bi, yan dayoo lañ ko war a jox wala wen gëdd?
Waaw, xanaa ko mën na. Donc
Waaw, bisimilah.
Donc ñu ngi ziaraat bu baax, di sant, dolli sant Serigne Touba bu baax a baax a baax, di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Donc di nuyu Xaadim bi nga xam te ne moom ngay wax léegi, parce que daanaka bi ñu ñëwee ci liggéey bi ñoom ñu ngi ci jàpp, ñoom Pastef. Xaadim nekk nit ku yaru, waaw, jàppale ñu boobu léegi bi ñu commencé bàyyiwuñu benn yoon. Lu ñu jàpp rek bu ñu gëstoo gis ko suñu xel daal di gën a dal, macha Allah. Donc ñi nga xam te ne ñoo xam ñu ngi ñëw fii di liggéey, ñu jàpp ni liggéey bi lii la sëñ bi woote. Waaw, ñëw leen santale ma Yàlla, xéwal yi ñu bernde lépp lépp jaar yoon. Donc ñu ngi ñaan ku fi ñëw rek na jiital cet, bu jiitalee set présenté lekk yi, ndax lekk moom bu présentable rek nit ku koy njëkk a gis day suur balaa mu ciy laal. Donc loolu la ñuy wax di ko ñaax suñu mbokk traiteurs yi, ñu accentuer ci set bi ak mbas mi, moytu bu baax a baax a baax. Donc loolu la sëñ bi digle, te ñuy ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay déwén yu bëree bëri bëri. Encore une fois di ñaanal sëñ Xaadim, di ñaanal waa Cheikh Ibra, di ñaanal sëñ Cheikh Ndigal, ñun ñëpp ñu yàgg ak waa Yaatal TV. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi nga xamante ne yéen a ñëw def lii, ngeen yàgg fay ñëw, ngeen dem ba am ay télé yu mag a mag a mag a mag mag fii ci réew bi. Donc di wax jërëjëf Serigne Touba, jaajëf.
Sa kàddu yi foofu lay tëjee ci nasaraan nga ne yow.
Ah, man daal maa ngi remercier sëñ Khadim bu baax, je le remercie du fond du cœur de m'avoir invité pour la première fois ici pour faire le traiteur avec tout le groupe de Katouche Traiteur. Remercier encore sëñ Ndigal Fall Mbacké à qui je viens de voir ce matin. On nuyu ko et tout, on a parlé, Mame Cheikh Fall, ñun ñëpp dalal nañ ma et tout. Ah, en tout cas je les remercie du fond du cœur.
Ak merci, jërëjëf. Dégg ngeen kàddu yi ko fóotal mbëtt roccil bar, ndaxte foo ne waaw góor ku ne rek di nga fa fekk waaw kumba, ndaxte mel na ni fekk naa fi soxna soo xamante ni xëy na moom itam kenn demul mi def na yu baax yooyu yi nga xam ne tey mooy dundal gaa yi, mooy ay si ak yooyu yu sedd yi. Xam nga yu sedd moom ñun moo ñuy dundal, rawatu nun góor ñi. Soxna si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu Sant Yàlla bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm baax? La fekk nga salwise jongama xeesala, dégg naa defal ñu ñëw xees yu neex yi, xam naa ñamaguma ko sax waaye neex na. Nga ne yan kàddu nga ma ci baaxee yi nga def nii?
Ah,
foo ko jàngee nga ne yow? Dindi ma masque ma dégg sa kàddu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk ak sa tur ak sa sant.
Présenté sa bopp, waaw.
Maa ngi tudd Aïda, nekk ci Katoucha Traiteur, mooy nii logo bi ci ginnaaw.
Weex, waaw, ok, waaye li muy nante la de, waaw.
Léegi ma dañoo ñëw pour présenter leen suñu jus locaux yu ñu defar. Lii mooy jus de bouille à base de bouille naturelle. Bii di tax, bii bisaab.
Waaw, te waxal waxal, maa ngi lay dégg, waaw.
Bisaab yaa ngi nii ak tàngaay beeg yooyu. Ñu def ay jus naturel yu neex, yu simple, yu xamante ni du am benn kii pour berneel daal ci sëñ bi, ndax moo ñu ko jaral.
Maanaam jabet mën na koo naan?
Waaw, waaw, ñëpp mën nañ koo naan. Suukar bi yem na, sell na, set na. Waaw, amul benn gàllankoor.
Ay de, am nga beneen yéene boo xam ne moom nga yéene waat ci màggal bi lu raw li nga def nii, wala li nga def mënatoo ko passé?
Ankay. Leen ci def li yëpp, li def moo dàq. Lii ñëw moo dàq, ndax sëñ bee ñu ko jaral.
Kon lii ndekki la?
Waaw, ndékki la rek, dañuy ndékki rek.
Bu añ bi ñëwee fuñ kii nag?
Bu añ bi ñëwee daal ñu kii.
Sa morom yi soxna yi loo leen dégg baaxee?
Maa leen di ñaax ñu ànd ak dal, ànd ak tey, jàpp ci liggéey bi. Xam ne liggéey bu ñu liggéeyee ñëpp liggéey sëñ Bàmba la ñuy liggéeyal. Def lu set, def lu sell. Waaw, te jàpp ci liggéey bi te góorgóorlu, parce que jigéen moom foog muy góorgóorlu. Waaw.
Dégg nga lu soxna si wax, ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd. Gis ngeen liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko ci ngeen si ñu ngi gis ci tax am na fi bisaab, am na fi jinjeer, am na fi fruit boo gisee rek ak benn lekk boo gisee am nañ ko ci. Lii mel na ni ndékki la, heure ndékki bu passé dañ koy teggi tegaat ko leneen indiwaale. Bon nag ñu ngi leen di jaajëfal ngeen ànd ak waa Yaatal TV, ñu fas yéene lépp loo xamante ni fii di exposition Sëñ Xaadim bi am na fi rek dañ leen ko leeral. Ba ñu ñëwee itam fekk nañ ci benn rakku Serigne Cheikh Fall Ndigal, ñi gën koo xamee ci sëñ Axma Fall, di rakku Serigne Cheikh Ndigal, ku bëgg sëñ Cheikh Ndigal, ku bëgg yoonu maamam wi, ndaxte fu mu fekk lu baax rek maanaam bu sañoon rek daanaka dina ko gën a jëmmal. Moo tax itam sëñ Axma jëmmal na ko jëmmal boo xam ne mu ngi noonu toog ak ñi nga xamante ñooy def yu baax yi. Gis nga leen noonu seenu taalibe, fekk nañ fi yeneen murid yoo xam ne ñoom itam ñu ngi toog. Sëñ Axma Fall, noo ngi lay siyaar baax a baax.
Jaajëf Mané.
Dañoo ñëw fekk la ci exposition bi nga xam ne Xaadim def na ko di berndeel.
Waaw.
Waa kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal, rawati waa kër Maam Cheikh Ibra Fall, yéen kàddu nga ci baax.
Waaw, moom day moom ñoo ngi sant bu baax, di leen jaajëfal te di leen ñaanal Yàlla liggéey bi yàgg seen loxo. Ah, wax dëgg Yàlla, Xaadim day moom ñu ngi koy bàyyi xel bu baax te di ko ñaanal ci barke Sëñ Cheikh Fall. Lu mu man ren, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu def déwén lu ko ëpp, ndax lii kat wax dëgg lu rafet la, lu am solo la. Te it luy jëmal màggal gi la, luy jëmal màggal gi la, ndax sëriñ bi maanaam bernde la wax, te lii ay lépp ay bernde mënu ko weesu, ndax xeeti gâteau bu nekk ngi fi, ak ay brochette ngi fi, ak ay ginaar yu mucc ayib. Wax dëgg Yàlla, fruit bi wax dëgg tubaarkàlla, même wàllu naan ak lekk daal la sëriñ bi woote, te fekk nañ fii ñu defar fi lépp.
Waaw, xam ne bu fi waa ñengeen duggoon wala waa Mbengeen dañ
Ma ne la kay maa ngi toog kum ña ngi nii sama wet, waaye wax dëgg moom sant na bu baax a baax.
Moom sëñ Axma Fall, liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ban jeexital nga ndax sa Xaadim daaw dama dégg ñu ne 60 la woon, ren ñu indi 80 ak juróom-ñetti gileem, ren mi defaat noonu. Kon jeexital liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ak yokkute nga xanaa.
Liggéeyal Cheikh Ibra, maanaam damay dégg ñu ne maam Cheikh Ibra Fall daa wax ñaar yi moo fi ne: dof dof lu bam li nga bëgg, mbaa nga nit nit lu ba li nga bëgg romb. Kon Cheikh Ibra Fall tey dañoo wax ne maanaam aw ñaqam moom la Serigne Touba daan dundee. Aw ñaqu njabootamit, ñaqu njabootu Cheikh Ibra Fall moom la njabootu Serigne Touba di dundee. Waaw, kon lu ëpp loolu solo Yàlla sëkk ko. Waaw, ndax kenn ku ne xam na ne Serigne Touba maanaam dafa jeex ci Yàlla tàkk ma doon Yàlla. Kon kooku maanaam ku am muy laal sa dara ba di ko jëfandikoo, maanaam texe nga adduna, texe nga àllaaxira. Kon Baye Fall mën na noo wax ne maanaam mboolem li Yàlla sàkk, Baye Fall ci gën.
Dégg nga lu suñu Axma wax, nee lu Yàlla sàkk rek Baye Fall.
Baye Fall moo ci gën.
Taalibe yi, yéen kàddu nga leen di baaxee?
Baye taalibe yi, kàddu yi ma leen di baaxee mooy maanaam nanu gën a góorgóorlu laxasaayu, te it maanaam nangoo jëfal sëriñ bi, te nangoo dégg ay ndigal te di ko topp, te bàyyi ay tere. Ndax it li leer te wóor mooy képp ku mën a doon ci adduna, yoon wi moom li fiy mayee dara mooy maanaam jëfe ndigal ak moytu tere. Waaw, loolu fi Cheikh Fall bàyyi. Kon képp ku di taalibe, ñi ngi lay dénk nga nangoo jëfe ndigal te moytu ay tere. Te lépp loo xam ne si ni maanaam xam nga ni xel ne lii boo ci nekkee, bu li ci sa sëriñ fekkee, maanaam nga am ca ndam, bu ko ragal, na nga ko ñeme. Ak lu mu métti
Xam naa ñi weex ñi nga toogal itam na xam naa mel ne mën nañ dara de, xam naa ñooñu sëñ Axma war naa wax ak ñoom de.
Ñoom ñii Ñoom ñii kët moom ñi ngi ci biir, ñi ngi ci biir yëf yi.
xam seen adresse de.
Waaw, ndax li tax ñu ngi ci biir yëf yi mooy liggéey li maanaam sëriñ bi li mu woote, ku ci def lu mel nii muccoo ca.
Buñ la fayee sax yaa ngi ñëw ci yem de.
Benn ngeen moom sors ak buus ak leneen a ci yam. Moom daal sëriñ bi li muy fay mooy aw ñaq, ñaq lay fay. Te it ñoom ñii ñaq nañ ba tooy xëpp. Kon nag am na rafetu njort bu wér ci ne maanaam liñ fi li nga xam ne moo di fay bu dikkee kenn du leen cëpp.
Ah, dégg ngeen sëriñ bi nee na li nga xam ne mooy fay kuy jëf ku ne bu dikkee kenn du ci ëppale kenn. Bon nag nañu Yàlla xiir ñuy jëf. Yéen ñi nga xam ne man ngeen di jëf, jëf leen. Yéen ñi nga xam ne mënu leen, jéem leen a jëf. Ndaxte damay dégg olof gone yi di wax ne jëf sa ba ngay ndaw, déedéet, damay ne jëf sa ba ngay mën, jëf sa ba ngay ndaw, déedéet, jëf sa ba ngay mën. Bon nag boo amee del jëf, ndaxte yoonu Serigne Touba Cheikh Ibra Fall wii képp koo xam ne jëf nga si doo ko mos a rëcc. Yéen ngi ànd ak waa Yaatal TV nag, ñu fas yéene lépp loo xam ne ruusee na si màggal gi ñu génne leen ko fii nag. Tey mooy exposition bi nga xam ne moom la Xaadimu mu nga xamante ni mooy taalibe Serigne Cheikh Ndigal Fall boobu di ko siyaar ba. Jëmm ji ñu jàkkaarloo nag pour wax ak moom mën naa yomb lool, ndaxte ma ne mën naa yomb. Buñ ne Muntaxa, suñu xel day nekk suñu Muntaxa ki nga xamante ni moo kennal Serigne Touba, ki nga xam ne moo bëgg Serigne Touba, ki nga xam ne moo yóbbu yoonu maamam yi foo xam ne mosu fa kenn mosu ko faa yóbbu, muy Serigne Mountakha, ki nga xam ne moo topp ba li fekk ko fi. Waaye bu bis ni tey bu sañam day topp, waaye kii Yàlla Yàlla guddal fanam. Ñu ñëw fekk fi am Muntaxa boo xam ne moo defar lii nu mu tudd sax man damaa ko de.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu leen nuyu di leen ziar bu baax, di jéggalu ci interruption bi, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla may ñu fekk ko ay déwén yu bari di barke borom bis. Di nuyu sëñ bi bu baax, di ko ziar, di ko ndokkeel, sëñ Ahmad Fall. Comme ni mu ko waxee léegi léegi, Maanaam ñun dañoo yëngu ci xeetu pâtisserie. Waaw, lii boo gisee mooy cake. Mooy cake couronne. Xeetu baax baax.
Nee na lii mooy keek korob.
Cake couronne.
Bo kenn keek couronne.
Cake couronne, waaw.
Waaw, kooku mooy xam naa duma ko mën a wax sax. Dina ko leeral moom nekk ci xeeti baax baax.
Xeetu baax lii Mooy croissant bi. Waaw, moo nekk nii. Croissant moom xam naa ne moom ñu bëri miin nañ ko. Waaw, bi tamit ci xeetu cake la. Cake chocolat. Ak cake citron bi moom dafa am limon. Ñu baax na lool ci.
Limon mel ni.
Waaw, limon. Limon mel ni. Même yi tamit am na ko. It mooy pain raisin. Waaw, it pain chocolat la. Yëpp ci xeetu pâtisserie la. Itam kazaalika noonu li mooy palmier, maanaam xeetu garab kooku nu mu bindoo noonu. Moom jëfin boobu lañ ko defaree. Waaw, moo nekk nii. Baax na ci mag, baax na ci xale. Macha Allah. Li moom mooy pain hamburger.
Pain hamburger.
Waaw, moo nekk nii.
Ñu ko pain wala.
Pain ñu pain wala benn la rek.
Waaw, hamburger.
Waaw, beñe yaa ngi nii. Macha Allah, tàndarma jaa ngi nii. Lépp ci ndekki li daal ci kër sëñ bi.
Waaw, ba léegi sëñ Mountakha, lii ku koy lekk da ngay toog ci suuf wala da ngay lal ba sax?
Li maanaam bu la neexee boo koy lekk doo toog doo taxaw. Waaw.
Loolu laa garaaw.
Waaw, doo toog doo taxaw.
Dégg ngeen sëñ Mountakha wax, nee na man damaa jàppoon ne ku koy lekk da ngay toog ci basan, waaye nee na sëñ Mountakha nee na moom mi nga xam ne moo ko liggéey, nee na ku koy lekk doo toog doo taxaw. Loolu nag gars yi ñëw leen testé ko. Man nag damaa bëgg a dem moom, maa ngi ànd ak yéen nag ba keroog màggal gi di jeex rek. Sëñ Mountakha, nga ne yow lii foofu nga ko jàngee?
Lii maa ngi koy jàngee Dakar. Waaw, mën naa ni boobu ak léegi.
Kuy Dakar?
Dakar, Ndakaaru.
Waaw.
Ndakaaru Njaay.
Xam naa bu ma ko bëgg a xam mooy.
Mooy Kër Massar.
Waaw.
Waaw, walaa ko jàngee, mais léegi macha Allah maa ngi demal sama bopp. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag, sant Yàlla bu baax.
Parce que machine moo koy liggéey wala?
Yii nag lépp loxo moo ko liggéey. Yii machine moo ko liggéey, mais yeneen si des yëpp loxo la. Mun naa ni Yàlla dimbali nañ ñoom comme ñu ay nit ku ñuul, Yàlla may nañu xam-xam. Waaye amuñu benn matériel boo xamante ne mën nañ ko liggéey comme nu mu waree. Waaye Yàlla dimbali nañu. Lépp luñ ci bëgg a def ci xeetu farine dañ ko ciy def. Waaw, incha Allah.
Seen kàddu ngay tëjee nga ne?
Kàddu di ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Fekkee ay màggal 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 yu bari. Fii ci kër sëñ bi. Ñu def lu dàq li ci kàttanu Yàlla.
Xanaa nga ñaanal sama sëriñ bi, sëñ Cheikh Ndigal.
Yàlla na Yàlla guddal ay fanam. Yàlla Yàlla guddal ay fanam.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yaa ngi ànd ak waa Yaatal TV nag, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jaajëf. Ko ginnaaw ba ñu jógee fi nga xam ne mooy exposition bi nga xamante ni mën naa la wax ne ku fa dugg rek boo lekkul sax di nga regg. Ñëw nañ ci waañ yi nga xamante tey fi la ñu defee moom itam xeeti yeneen baax baax yi. Man nag Xaadim dama ko tuddee baax baax, ndaxte Xaadim moom jeexal na wax. Waaye nag ñu ànd ak soxnaam si nga xamante ni kenn demul ñu def gore lool, bëgg ko lool, bëgg Cheikh Rafal lool. Ñu ngi koy ñaanal, ñu ànd ak moom ay staffam bi ñu ngi nii tey ci waañ wi ci fi nga xamante ni tey mooy Mbàkke Bawol. Yaay booy, na nga def? Mbaa yaa ngi am jàmm baax? Fii ma la fekk mooy fan?
Waa ñu Rahma Bamba.
Ñoo ci àndal.
Ah, traiteur rek, ñun daal ñu seen ginnaaw, ñun amuñu leen lu ñuy bi ne dañuy bañ ñu yóbbul ñu yool bi ñu nekk ci waañ wi di leen jàppale.
Ñoo àndal ci liggéey bi daal.
Liggéey bi man de maa ngi ginnaaw Rahma rek. Waaw, naa jëm ci ginnaaw ak ginnaaw Xaadim. Yàlla yokk leen, yokk xéewal gi, bàyyi leen seen sago te leen yokk daal. Mun maaw loolu daal laa.
Ah, li ma mënul wax waaye mënul wax dëkk bi yëngu de. Yaay booy, ñoo ngi siyaar baax. Ñu ngi fii tey fekk la fii ci Mbàkke Bawol. Xam nga ne ba li ma waxoon rek lay waxaat. Xaadim saa bu déggee ñu ne safar teru na dootul am jàmm, waaye itam saa bu safar tere dootul am jàmm, ngir bëgg rek gar li jaar yoon. Nga ànd ak équipement bu mucc ay, ñu mën seen métier, ñu xam dara, ñi nga xam ne boo leen introsé dañuy wax ne yow moom daal lu ñu wax sax mënuma ko wax. Yan kàddu nga may baaxee seen liggéey bi nga xam ne bëgg ngeen ko liggéeyal sëriñ bi te li continuer ay ati ati at te lu ngeen def def.
Waaw, liggéey bi
Waaw, nga yoonu murit moom daa baaxoo tànku kanam. Waaw, moo taxit nag saa fu ak dikkaatee rek ñu yokk. Waaw, te di ko sante Sëriñ Tuubaa bu baax, ndax di ko jaarale ci waa ju baax ci seen Cheikh Ndigal Fall. Nga xam ne ñaanu moom jugul ci ñun benn yoon. Waaw, ku fi ñëwoon daaw ñëw fi ren, xamal ni yokkute am na. Waaw, kon dool di ko santaat rek.
Loolu moom boo ma waxee du ma ko yëg, ndaxte xam naa lim bi ngeen indi woon daaw, ren yokkaat ngeen lim bu gën a garaawate boobu, te xam naa déwén bëgg ngeen lu gën a garaawate.
Bu baax a baax.
Borom yokk ko, yàggal ko ci loolu, lafal ko ci cat barke borom Tuuba, yàggal ko suñu sang bu baax bi, suñu Cheikh Ndigal Fall.
Équipement bi nga àndal, personnel bi nga àndal di liggéey ak ñoom, loo leen di wax?
Waaw, personnel Billaay, ay jàmbaar lañ lool sax.
xam ne tàyyiwuñu benn yoon.
Tubaab fakallaaw, ndékki yi pare na 7 heures lañ leen waxoon, pare na 5 heures du matin. Am nañ rigueur. Añ yi mi ngi nii, midi lañ leen waxoon, añ yi daanaka noppi na te midi sax jotagul. Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, bu baax fakallaaw.
Ñun ku la fekk rek da nga toog day xam ne yow yaay Fall. Nooy dundee yaay Fall?
Yaay Fall bi, comme ni ngeen ko gisee nii rek, topp sëriñ bi rek. Waaw.
Ak bëgg ko rek.
Waaw, bëgg ko rek, noonu lañ koy dundee.
Dafa mel ni yaa ngi roy de, ba yaa ngi bëgg a romb sax de. Gis nañ ne yaa ngi roy ba ku la xool xam ne.
Kii toog de mooy sama jëw di kii laay roy.
Xool xam ne Kennal nañ ko.
Soxna Fatou mi. Waaw.
Man maa la ko wax, maa xam démbam.
Waaw.
Gone gone ba léegi nii rek la ko defee, ànd ak baayam.
maa ndox wallaahi man ngir ba ma ñëwee ci kër gi ñoo laa fi fekk, ñoo ma dalal. Bi ma ñëwee ci kër gi am borom kër bu ma fi dugal, ñoom ñoo ma dalal. Waaw, topp seen tànk yi rek, barki borom Tuuba.
Sa kàddu yi bopp lay tëjee?
Waaw, di ñaanal sëñ yàgg ci lool rek. Nga xam ne secret bi moom jëf la. Secret bi jëf la.
Ay kii Cheikh Rafa, dégg ngeen ne soxna si wax nee secret bi jëf la, jur na ko gaa yi de, gaa yi ku mën jël jëf. Damaa dégg gone yi di wax ne jëf te ba ngay ndaw, déedéet.
Santati Serigne Touba, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant Serigne Cheikh Ndigal Fall, di leen ñaanal fan gudd ànd ak wér. Yéen a ngi ànd ak waa Yaatal TV si Mbàkke si exposition Xaadim bi nga xam ne ay benn rek la fiy def.